صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Barke borom Tuubaa, ñi ngi fii ci waañ wi nag ci wàllu café Touba gi. Sëñ Xaadim Diop, soxna Fat Fall lañ fi fekk. Ñu bàyyi sëñ Xaadim mu nuyoo, bu ko defee jox soxna Fatou, ñu soog a soobu ci li nga xam ne mooy laaj. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maa ngi leen fay bu baax a baax, di jiite ci néew bi Sëñ Muntaxa bu baax, mu yàgg fi loolu di wér, de àggale liggéey bu baax a baax. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen nuyu si yéen tamit, liggéey seen rafet bu baax a baax a baax.
Sëñ Xaadim, ñu fekk leen ci café Touba gi, muy loo xam ne benn murit mënu ko ñàkk. Moom day mel ne bis yi ku ñëw moom, yenn saa yi boo laajul ndox, café ngay njëkk a laaj. Ñu fekk leen ci ak naaj yu yëgoo leen ko, waaye sàkku ngërëm tax ngeen koy def. Loolu looñu ci mën a indil?
Loolu mbégte rek lañ ci am, ndax kin koy defal jar na ko, muy sëñ Matar Mariama, ndax sëñ Tuubaa ko fekk woon fii ñaxal da yoon woowu, xam naa ne métti woon na, da ñun tamit xam naa moom bis booba gënoon naa métti bis bii, da bis bee dàq sax booba. Waaw, loolu lépp mbégte la rek, te xam naa ne liñ ci sàkku mën naa am dinañ ko am, incha allahu rabbi.
Lan ngay wax sa mbokki soxna yi nga xam ne yéen a seq liggéey bi, ànd ko ak yéen, ñu rafetal ko lool?
Waaw, ñu góorgóorlu rek nekk ci liggéey bi, ndax liggéey moom yombut, def lu baax sax moo yombut, asuma nag nekk ci liggéey dëkk boo xam ne sëñ bee fi wàcc. Waaw, loolu moom lañ leen ci lii bu baax a baax pour ñu nekk ci. Waaw.
Tabarkalla, da ngay kii nii rek, soxna Fatou ñëw nii, nga taxaw nee ci fi mu taxawoon. Waaw, soxna Fatou, yow it kàddu yu nuyoo yi lan la?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku nekk, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant Sëñ Muntaxa ak Sëñ Muntaxa Sylla mi tax ñu ñëw fii tey, ginnaaw Yàlla, di sonn, di ñaan Yàlla am wéral ay cëram te faj aajo yi ñun ñëpp, biir ak biti, ak coono yu tax ñu ñëw fi di sonn tey, ginnaaw Yàlla.
Soxna Fatou, yéen ngeen nekk ci café Touba gi, ni ma ko laajee sëñ Xaadim léegi, muy liggéey bu am solo, ndax ku dikk moom li muy njëkk a laaj café Touba lay doon wala ndox. Ngeen féete foofu, loolu nan ngeen ko nosee ba mën ko réussir nii?
Xanaa ñu fas yéene liggéeyal Cheikh Matar Sylla mi tax ñuy jógee Touba ñëw ñaxal, di sàkku ngërëmam rek ak Serigne Touba te Yàlla tax. Ñu fas yéene nekk ci li mu bëgg, di bàyyi li mu tere, fas yéene nekk ci café gi nag, ànd ko xale yu nangu. Ñaan Yàlla képp koo xam ne ñëw nga fi ba dem, dara du la metti, dara du la nakari.
Loolu fas ngeen ko ci café gi daal?
Fas nañ ko si, te dañuy ñaan Yàlla mu yokk comme ni mu commencé, na jëm kanam noonu. Dama mënul wax nag, may jégalu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.